Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, jërëjëf mbokk yi Bakel 24 télévision en ligne, télévision bi xew ci jamono. Ñëw nañu tey ci pàkk bu sell bi, pàkk bi nga xam ne moo di pàkkub waa kër maam Cheikh Ahmadoul Kabir Mbaye. Ni ñu ko waxoon, di nuyu Serigne Saer Mbaye mu yàgg fi loolu tànd ak wér, waaye di ñaanal ki nga xam ne moo di Serigne Ndiaga Mbaye, moom itam mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Ñi ngi ci daara ji nag, daara Maam Mor Mbaye, nga xam ni ñi ngi toll ci coulage bi, nga xam ni ci deuxième étape bi ñu toll. Mën nañu wax ni ñi ngi ci R+2, waaye taxawal daara ji gën ko soññ ba mu gën a leer, loolu la ñu nekkaat. Bu ne nag rek ni ma ko waxoon léegi, daañ fi nekk ak suñuy mbokk ñi nga xam ni ñoom itam, waaye mbokki ustaas yi nga xam ñoom itam ñoo fi bàyyikoo ci daara ji, ñoom itam nga xam ni seen xam-xam màcc lool ci dundinu alxuraan, waaye itam ci dundinu daara, loolu itam mi ngi ci woon. Waaye itam ci ñi nga xam ni ñoom itam ñoom ñoo di dongo sortant yi nga xam ni ñoom ñoo bàyyikoo ci daara ji, def seen bopp mbootaay, def seen bopp association, fas yéene jëmmal daara ji, yokk ko ca kanam. Bakel 24 du tàyyi, Bakel 24 saa su nekk day ñëw fekk leen ci actualité, fekk leen ci événement bu ngeen mën doon. Kon ne suñu ànd ak benn oustaz, laaj ko tuuti ci ay point, benn reportage te dellusiwaat. Ni ma ko waxee woon, oustaz Mawade Gueye mi ngi nii, moom itam ma taxawaat ak moom ci Bakel 24. Oustaz Mawade Gueye, tey yaa ngi ci coulage bi nga xam ne daara yi Serigne Ma Mbaye, nga xam ne tey ci teewaayu Serigne Ndiaga Mbaye, tey lan nga mën ñu waxal ci daara ji ak liggéey bi, taxawaay bi ak njëriñu alxuraan?
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Jërëjëf sëriñ Akim, gannaaw biñ la sante bu baax, gërëm la, sant itam waa Bakel TV. Ñoo ngi ziyaare bu baax a baax sëñ Ndiaga Mbaye bu baax a baax a baax, di ziyaare itam sëñ Sayar Mbaye, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Sëñ Akim, am nañ mbégte lool tey ci teew ci daara ji nga xam ne si mooy daaray Maam Mor Mbaye. Daara ji nag nekk daara joo nga xam ne si daara ju am solo la ci dundu jullit ñi. Daara la joo nga xam ne si daara juy liggéey la ngir développement l'islam ak développement diine ak développement lépp. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax ci ñëw gi nga fi ñëw tey nag. Dañoo nekk ci liggéey boo nga xam ne si liggéey bu ama am solo la, muy ñi nga xam ne si ñoo teewaloon daara ji te jànge woon fi ba pare, mokkale fi alxuraan ci njiital sëñ Sayar Sow ak Njaga Sow. Ñoom ñoo def benn initiative fexe ba yokk mbaarum daara ji ci kaw ay barab yoo nga xam ne si dañ fay def ab jàng, ay jàngu ngir xale yi condition yi ñuy jànge gën a baax, gën a yiw, gën a sell. Looloo tax ñu yokk ko ci kaw. Léegi nag ñi nga xam ne si ñoo fi jànge woon ba jóge fi, ñoom boobu xalaat ci ñoom la jóge, ñu taxaw ci nii ba toll ci coulage tey. Ñuy kontaan bu baax a baax a baax a baax ci ñoom, di leen ñaanal bu baax, di leen sant ci turu Serigne Sayar Mbaye. Daara ji nag, sëñ Akim, comme ni nga ko waxee, daara ji yàgg na. Ñu ngi ko sosoon 2003 ba nëga ni 2003 nag biñ ko sosee itam ci njiital Serigne Ndiaga Mbaye, gannaaw bi mu demee ba jàngi alxuraan daaray Kokki, wëlbati ko dem Ndar, ñëw dem ci école naar yi, école Sëñ Abbas boobu, ba nga xam ne si am na lijaasa yi mu war a am, lijaasa yëpp nag ci la ko Baye Sayar wax ni ko kaay toog sans wet jàngale alxuraan. Ci la ñëw fii nag, mu jox ko ab donga mu di ko jàngal alxuraan ci benn ron garab, di continuer xale yooyu di dem ba yàgg Baye Sayar jox ko ñeneen ñu jóge woon deppal, dem ba yàgg waajur yi gis ni njàng mi mi ngi jëm kanam, ñu indi seeni doom. Ba tey daara ji macha allahu mbooloo mu bëree ngi fi, njabootug lislaam gu baree baree ngi fi. Ñooñu nag ñoo nekk tey ci biir daara ji, ñu di leen yokkal mbaar mi, ñu di ko jànge alxuraan. Te itam nag ñuy bég bu baax a baax ci ñi nga xam ne si ñëw nañ ngir def seen doole ci daara ji, waaye itam ñëw nañ itam ngir jël seen alal dugal ko ci daara ji, ndax yàlla suñ borom subhaanahu wa taala moom la ñuy defal. Te nag yàlla ku ne nag xam na ni yàlla am na fay, yàlla am na fay, yàlla na leen fay. Te itam njariñal alquranul karim nga di ci def sa loxo, yàlla ni mu ko waxee ci alquran nee na mi ngi mel na yow mu ji benn pepp dugub, bi nga jiyee benn pepp dugub boobu, dugub googu sax, bi mu saxee nekk ay gub yu bëri ca kaw, maanaam juróom-ñaari gub génn ca. Juróom-ñaari gub yooyu, gub bu ne am fukki, am 100 pepp. Kon am nga 700 pepp, te yow benn pepp rek nga jiwoon. Loolu misaal la bu ci yàlla joxe ngir am doole gu am doole alxuraan am doole ci di ko dimbale. Naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññe ne itam ci ñuy jàng alxuraan, ndax jàng alxuraan dafa ni bu ëllëgee yawmal xiyaam alxuraan day ñëw di rammu ñi nga xamante ne bi ñoo ko daan jàng. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu waxaat wax bu neex boo xam ne si ñun ñii ñëpp ci biir lañ bokk. Nee na njabootug yàlla ci kaw suuf boo leen bëggee xam, xoolal ci njabootug alxuraan. Njabootug alxuraan ñooy njabootug yàlla ci kaw suuf. Ku bokk ci njabootug yàlla, yàlla mi la sàkk nga bokk ci njabootam, Loolu jar na lu ne, jar na lum la jaral rek, lu muy jar rek jar na def ko. Te itam bokk ci njabootuk alxuraan mooy ngay jàng alxuraan, wala nga koy jàngale, wala nga koy jàngulu, wala ngay dimbale ña koy jàng ak di ko jàngale. Ñooñu ñooy njabootuk alxuraan. Kon ñii kenn mënu cee mucc, kum neex doo ci mucc. Ndax boo nekkul di jàngale alxuraan itam, man ngaa am njaboot gu mën a jàng alxuraan, nga yóbbu leen ñu jàngi alxuraan. Soo amul loolu itam, ñaar yooyu raw na la, mën ngaa def sa doole ci alxuraan, mën ngaa def sa alal ci alxuraan, mën ngaa def say pexe ba alxuraan jëm ca kanam. Man boo ko amul itam, cofeel gi ca sa xol mën nga koo am. Te loolu bu boobaa itam yéen ñëpp nag la, ñun ñëpp la yàllay boole def ñu ak njabootam, ñuy njabootuk alxuraanul karim, sëñ Akim.
Jërëjëf Baye Oustaz, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, kon léegi li ñuy tàggatoo rek mooy sant bu baax Baye Sayar ci li mu nu boole ci ñu bokk ci njabootuk alquran, di ñaan yàlla itam mu saxal ñu ci bu baax a baax a baax ci barke maam Cheikh Ahmad Kabir Mbaye. Ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ziyaare waa kër maam Cheikh Ahmad Kabir Mbaye yëpp, ku ci bokk rek, muy ko soreek ku jegeek ñëpp rek, ñu ngi leen di ziyaare ci barke alquranul karim. Waaye di dellu di ñaanal sëñ Njaga Mbay, yàlla defal ko gudd fan, yàlla defal ko wér. Ndax nag li ñuy wax sëñ Njaga, saa su ne damay wax ni moom ku koy ñaanal da nga ko war a ñaanal mu nekk milliardaire. Xam nga dañuy wax ni ab sëriñ moom du yor milliard, du yore milliard. Ndax la ko war lépp su ko defee, milliard du def ci poosam. Wallaay dëgg la. Sëñ Njaga li koy ñëwal mu di ko def ci alquranul karim, wallahi bu ko téye woon tey milliardaire. Sëñ Njaga Mbay multimilliardaire la ñuy wax, waaye lépp lu mu am ci alxuraan la koy def. Ndax Baye Sayer moo ko joxoñ. Baye Sayer nee na moom bëggul lu dul alxuraan, xamul lu dul alxuraan, ku ko bëggale alxuraan daal moom yaa ngi moom a ànd. Moo tax sëñ Njaga lu mu am ci biir alxuraan la koy def. Moo tax ñu koy ñaanal rek yàlla fu mu toll rek, fu mu egg rek, yàlla na ko yàlla yokk, yëkkati ko ba gën koo yokk, mu nekk ay multimilliardaire. Billaay bu ko nekkoon kon da nga gis alxuraan am ndam ci côté bu ne. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax gudd fan ak wér, di ko ñaanal bu baax, di ñaanal itam waa njabootu Baye Sayer gi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye di ñaanal itam way juru ndongo yi, di ñaanal itam soxna Awa Sylla, ñayu xare woowu nga xam ne si jàppale nañu nekk ndeyu daara ji. Waaye itam fu ne am na fa daara, fu ne am na fa ndeyu daara ci dëkk yi wër Louga yëpp ba Njaxar gii ma dëkk. Soxna Yaasin Jaw ma fa nekk, moom moo ak soxna Nogoy Mbay ak soxna Touba, ñoom ñooy ñi nga xam ne si ñooy ndeyi daara yi waa Njaxar. Nga xam ne si bu ndaje mi jotee ñoom ñëpp dañuy mobiliser wu ñëw ak mbooleem kër jaaga kaw, kër jaaga suuf, kër mañang. Bu ma limee du ma matal, waaye dëkk yi wër Louga yëpp ci région bi ba Dakar ba Touba, fu ne am nañ fa ay ndeyi daara yoo xam ne si soxna Awa Sylla moo leen jiite, ñuy jàppale daara ji di góorgóorlu. Rawaate na nag li nga xam ne si moo gën a am solo muy ay xale fu ñuy daje, salte day am, taq-taq day am, environnement bi léeg-léeg buñ ko sàgganee rek day nekk loo nga xamante ne bii lu mën a indi ay microbe la. Ñoom ñu taxaw temm ci setuk daara ji, nga xam ni si mboolem ñi fiy liggéey ngir set setal daara ji, ñoom ñoo leen jël en charge, di leen fay, di taxaw ci madaar beeg eau de javel beeg lépp li nga xam ne si moom la ñuy désinfecté daara ji, lépp ci seen loxo la nekk, ñoom Awa Sylla, soxna Awa Sylla ak ñi koy jàppale. Kon ñooñu itam am nañ bu baax a baax a baax a baax a baax cant goo nga xamante ne bii ñun ameel nañ leen ko, te alquran amel na leen ko. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, ñoom it ñaanal leen gudd fan ak wér, ñaanal leen lépp loo nga xamante ne mën nañ ko ren rek, bu déwénee ñu man fukkam wala téeméeram wala junneem. Yal na yàlla may ñëpp jàmm. Ñii nga xam ne si dañoo ñëw itam ngir tuur seenu ñaq fii, seen ñaq wi yàlla buñ ko perte. Yal na leen yàlla teral ci àdduna, waaye yal na yàlla leen jàppale leen ci àdduna, waaye àllaaxira itam yal na leen fa yàlla jàppale, teral leen, tàbbal leen àjjana bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, barka alquranul karim.
Jërëjëf mbokk yi, kon Oustaz Mawade Gueye, dégg ngeen kàddu yi nga xam ne leeral na ko ci soññee gi, waaye itam ci waxi njëriñu alxuraan. Kon Bakel 24, jaajëf. Kon ñu ngi leen jox dig daje léegi léegi, ngeen xoolaat image li nga xam ne moom la gaa yi indi ci collage bi ci kër Baye Ndiaga Mbaye.
Waaw sëñ Maysa, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar mbokk yi nga àndal yëpp, di nuyu mboolem ñi nga xam ne si ñu ngi fii ci jotaay bi, muy ndayu daara yi ak taalibe yi ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi safoo alxuraanul karim, ñu ngi leen di nuyu.
Mu mel ne bu yàggul ñëwoon nañ fi ci journée bu mag boobu nga xam ne organisé woon ko. Tey ñu dikkaat nag ci projet bi nga xam ne moom mooy continuité daara ji. Ñu toll ci phase bi nga xam ne dañu war a kuulewaat daara ji pour yokk ko. Mën nañu xam rek ci suba ak léegi lan ngeen dund ci wàllu liggéey bi ak mobilisation bi nga xam ne taalibe yi def nañ ko ak jullit yi ak ndeyu daara yi.
Waaw jërëjëf sëñ Maysa, macha allah, gis nga tey dellusiwaat nan maanaam pour kuule mbaar mi nga xam ne xale yi génne woon ci daara ji ba pare Ëlbatikuwaat di dugal seen loxo ci daara ji. Ñoom ñoo jël engagement maanaam def beneen mbaar ci kaw pour yokk maanaam nekk fi xale yi war a nekk pour gën a yaatalaat daara ji. Waaw, tey nag comme ni leen ko waxee woon ci jour conférence bi, ñoom dañoo waxoon ne dañoo bëgg a kuule. Tey ñu ngi toll ci coulage bi. Waaw, mobilisation bi macha Allah, gis nga ko, ku ne xam na ni koor gi moo jub si, moo tax mu bette. Waaye gis nga tey fépp la taalibe yeeg baayu daara yeeg sëriñ daara yi, ñoom ñëpp ñëw jàpp ci liggéey bi ak ndeyu daara yi. Waaw, yaa ngi gis ni Pastef lañ ko àndal ban xëyee ci fajar ba léegi ña nga ca, macha Allah. Waaye gis nga fii taalibe yi fi ne ak ndeyu daara yi, ñoom it bàyyiwuñ seen loxo, ndax comme que mënuñoo nekk ci yëkkati ciment ba ñoom ñu féetewoo maanaam di bégal ak lépp loo xam ne si ni ñiy liggéey dinañ ko soxla, ñu taxawu ca. Maanaam biig ba léegi ñu ngi ci wàllum ndékki yi, tey fekk nga leen ni ñu ngi ci añ yi, macha Allah. Di santaat Yàlla bu baax a baax.
Xam naa du guddi sax, dañuy waaj rek wàccaayu koor gi, comme que ressortissants yi dajaloo nañ pour teg coulage bi, ndeyu daara tamit ñu ngi organisé pour préparer koor gi. Daara ji nan la ko ndey di préparer ci koor gi?
Waaw, ñu ngi koy préparé ci koor gi, maanaam lépp loo xam ne si xale dañ koy soxla ci affaire dog, heure dog bu jotee yu sedd wala ay lu jëm ci ay meew, yooyu yëpp ndey daara yi pare nañ ko ba pare incha Allah. Premier jour koor rek la ñuy xaar ñu def benn délégation pour ñëw jébbal ko sëriñ bi. Waaw, dañuy lancewaat appel ni xale yi maanaam tey kuule nañ, suñ paree ci kuule bi nag maanaam karo bi moo ciy des. Loolu nag ñu ngi naan képp koo xam ne dégg nga suñu kàddu, sa loxo demagul ci daara ji wala demoon na ci, ñu ngi lay tàllalaat suñu loxo. Ñi beneen phase bi ci topp mooy karole. Ñi xeebuñu dara nag, muy góor muy jigéen, di mag ak ndaw, képp ku ñuy dégg rek nga xam ni maanaam buñ paree ci coulage bi rek maanaam dañuy dugg ci beneen phase yi mooy karole mbaarum daara ji ci kaw ba ci suuf. Kon loolu ñu ngi ciy woowaat ñëpp, di ci soññ suñu mbokk ndeyu daara yi ak baayu daara yi nga xam ne si wax dëgg Yàlla seen Pastef gis nañ ko, ñu dooleel bu baax ñi nga xam ne ñoo mooy ndongo yi daan jàng ci daara ji ba mokkal, ëlbatikuwaat di jàppale daara ji. Kon ñu ngi naan ngeen dooleel leen ba nga xam ne buñ jógee ci coulage bi rek dañu mën a daal di dugg directement nag daal di karo daara ji, nga xam ne nekk nu xale yi dina gën a mën a jàppandi, jàppale sëñ bi bu baax a baax ci daara ji, ndax mi ngi ci, ñu dugal ci suñu loxo rek.
Tey bu doon remerciement booy def ci diggante tari ba ak journée tey bi, lan lay doon nga boole ko ndeyu daara yi nga xam ne?
Waaw, remerciement bi moom dañuy jiital ci sant bi Serigne Sayer Mbaye, moom mi nga xam ne si moo taxawal liggéey bu mel nii ba kenn ku ne mën cee teg loxoom pour mën cee am ngërëmul suñu borom. Di sant bu baax Serigne Ndiaga mi nga xam ne mooy mudiru mahad bi, nga xam ne si mooy yaatal liggéey bi nga xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa def lu baax rek mu bàyyi la nga mën cee gis sa bopp. Di gërëm bu baax jàngalkatu alxuraan yi ci biir nga xam ne macha Allah ñoom moom kenn du ñoom ci façon njàng mi jàngal xale yi, njàng mu set wetti macha Allah. Ñuy gërëm tamit ñi nga xam ne si mooy ku mel ne yow sëñ Mouhamed Lamine ak sëñ Mawade Gaye ak ñi nga xam ni ñooy jàppale sëriñ bi yëpp ci loo xam ne si mooy jëm ci nu daara ji di gën a jëmee kanam. Ñooñu tamit dañ leen di sant bu baax, di sant tamit suñu doom yi nga xam ni ñu njiital sëriñ Ndiaga Sow ak sëriñ Sayar ak mboolem xale yi nga xam ne ñu ngi ci seen ginnaaw, nekk ci biir réew mi wala ñu nekk ci bitim réew, ñoom it ñu ngi leen di sant. Di sant bu baax tamit suñu baayu daara yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom, ñii ay taaliba lañ, maanaam ñii sax amuñu fi ay doom, waaye liggéey alxuraan moo leen ñor, ñu ciy def seen loxo. Ñoom it ñu ngi leen di gërëm bu baax. Ñu ngi gërëm bu baax tamit waa daayira bi nga xam ne mooy Nayrul Maram ca sëriñ bi ngi Sall jiite ko, jigéen ñi soxna Faat Thiam jiite ko. Ñoom it nga xam ne lépp loo xam ne si daara ji song na ko rek bala cee ndey jaara yee jot sax ñoom danañ ci dugal seen loxo lu man ak équipe bi ko àndal yëpp. Ñoom it ñu ngi leen di gërëm bu baax ak suñu soxna yi nga xam ne ñoo ne ca kër ga yor donga yi ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy jàppale, rawatina nag ndeyu daara yi nga xam ne ñooy ndeyu daara Serigne Mor Mbaye, nga xam ne lépp loo xam ne daara ji yitte woon na ko rek boo leen ko waxee muy guddi muy bëccëg dañ cey taxaw.
Ñu ngi lay sant di la gërëm. Xam naa naaj bi tàng na, nga delluwaat ci liggéey bi, ñu àggaat nag fële xool li nga xam ne moom mooy.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokk ñi ñuy seetaan yëpp fii si daara Mame Mor Mbaye. Daara Mame Mor Mbaye ji nga xamante ni sëñ Cheikh Mbaye mi nekk xalifa Maam Cheikh Mbaye si jamono ji ñu toll moo ko fi taxawaloon depuis 2003. Loolu nag mu nekk liggéey boo xamante ni si boobu ba léegi amu tànk kanam, amu tànk gannaaw, tànk kanam la am, Yàlla na yàgg.
Daara Mame Mor Mbaye bu ñu ñëwaat ci kañ lañ ko initié woon, waaye dañuy ñëw rek ci journée tey bi, organisation bi nga xam ne ressortissants yi am nañ ko ci suba ak léegi, nga defoon ci appel bu am solo. Ginnaaw bi ñu gisee tey, lan nga gis ci suba ak léegi?
Waaw, journée tey bi mu nekk journée boo xamante ni journée yokkute la, journée yokku daara Mame Mor Mbaye, ndax ku ne xam ne daara Mame Mor Mbaye si ak suufu garabu niima la tàmbalee woon. Gannaaw gi mu tàmbalee si ay bâtiment, gannaaw gi mbaar yi yokku si, gannaaw gi ba liggéey bi nga xamante ni si ñëpp teg nañ seen bët, maanaam yokku si. Xale yi nga xamante ni si ñoo génne woon si daara ji taxawu ko, jiite ko, ñoom ak jullit ñi bëgg lu baax. Ba tey jii nii mu nekk bisu kulaas bi, Gis ngeen mbaar mi ni mu yaatoo, mu nekk mbaar moo xamante mbaar mu mag a mag a mag la, am ay dëkkuwaay, am ay jàngukaay. Ñu waroon koo kuule tey, waaye alhamdulilah rabbil aalamiina, jullit ñi wuy si nañ ñu, taalibe yi wuy si nañ, ñoom ñëpp daal ku si nekk def na ko sa mbirum bopp ba daanaka liggéey bi moom wax dëgg Yàlla fi mu toll nii mi ngi cate. Kon alhamdulilah rabbil aalamiin, bis tey bi daal bisu yokkute la, bi sant Yàlla la, bi sant jullit ñi la, bi sant waa alxuraanu karim la, ndax liggéey bi moom jàppoon nañ ne du mën a jeex si benn fan, waaye lii ñu gisagoon moom suñu xel dal na si. Kon bis bi moom bisu woote la woon pour liggéeyaat daare Maam Mor Mbaye, waaye alhamdulilah rabbil aalamiina maanaam am nañ si lu kawe njort.
Dégg nañ nga tudd baatu yokkute ñaari yoon, daara ji nombre bi ñu am ci élèves macha Allah bari na, mais xëy na loolu moo tax ressortissants yi engagé woon pour defaat coulage bi, ndax mën nga ñëw tuuti rek ci nombre dongo yi ba tax ñu war a engagé pour yokkaat ko.
Waaw, olof yi dañ ne ku yokk cere yokku ñeex. Daara Maam Mor Mbaye ba mu tàmbalee ba léegi jamono ji nekk maam nit ñi ñu ngi koy jublu di fi andi seen i njaboot, xale yi tare alxuraanu karim di mokkal, di jàng franco arabe, di jàng majalis. Loolu tax maanaam effectif daara ji jamono ñu nekk di gën a yokk ba fi mu toll nii li fi nekk si ay ndongo alhamdulilah rabbil aalamiina dana nekk juróom-ñeent juróom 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 juróomi téeméeri ndongo loolu teg. Loolu nag dafa laajaat yokkaat liggéey bi nag, moo tax ñu bëgg a yokkaat liggéey bi ba mu gën a yaatu, nga xamante ni si xale yi bu jàng jotee danañ am espace bu yaatu bu mën a jànge, bu noppalu jotee dana mën a am espace bu yaatu bu mën a noppaloo, bu xéewlu jotee tamit li leen di tegal dana leen ko mën a tegal si espace yu yaatu, toilette yi tamit lépp dana yaatu daal, nga xam ne ku fi dikk daal maanaam lu daara ji lu ndongo yi bëri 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 ñu fexe ba daara ji mën leen supporter, xataay doo am, dara doo am, maanaam loolu lañ si jublu, moo tax ñu fas yéene yokk daara ji te alhamdulilah rabbil alamin si loolu daal la nekk.
Kon 500 dongo buñ ci tuddee, ndax kon Serigne Ndiaga mi ngi xalaat ci kanam tuuti ñu mën a am lu tollu 1000 dongo yu nekk ci daara ji, ndax barab bi mën na ko attan.
Waaw, alhamdulilah baab loolu bëgg sax ay junni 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 lan bëgg, ndax daara ji ni ñu ko liggéeyee nekk na liggéey boo xamante ni si mbaar mi ngeen gis dong maanaam liggéey bi ñu ko liggéey mën naa tegaat yeneen ñett si kawam ak bii si tege muy ñeent, kon bii nii mën naa nekk R+4. Yeneen bâtiment yi si biir tamit bu si nekk maanaam noonu lañ koy liggéeyee. Ñun bi ñu liggéey liggéey bi danoo bàyyi xel maanaam yokkuteg maanaam daara ji, moo tax ñu def ko fondation yoo xamante ni si lu njaboot gi gën a ñëw rek maanaam ñu mën a wut ay dëkkuwaay yoo xamante ni si dana leen mën a supporter incha allah.
Taxawaayu ressortissants yi mën nga ci ñëw tuuti rek ñu dem soxna Awa Sylla.
Waa taxawaayu ressortissants yi moom taxawaay la boo xamante ni taxawaay bu ma rafetlu la, ndax àdduna ku si nekk sa lan la yar moom ngay xam. Ñi fi jaaroon nag dañ leen yar si alxuraan karim, yar leen si jom, yar leen si makaarimul axlaax. Moo tax bi ñu jógee waatee si daara ji ñu ne ñoom daara ji seen daara bopp la, parce que xam nañ ne li ñu am si seen wàllu àdduna lépp la sa gën te mooy yar, mooy alxuraan karim, mooy diine, fii leen ko amee. Moo tax na ñoom ñu jël seen engagement ne ñoom daara ji moom lépp lu fiy liggéey moom ñoo ko fas yéenee taxawul maanaam seen bopp. Bu dee yokk gii ñu koy yokk ñoom ñoo dajaloo seen biir waxtaan, fu waay mën a nekk si ñoom si biir réew ak bitim réew mi ñu waxtaan ba juboo génnee seen xaalis na ñoo yokk daara ji. Am na tamit ñoo xam sax jaaruñu woon si daara ji waaye ànd nañ ko ak ñoom, ndax lu baax moom boo koy def da nga koy yaatal. Ñi nga xamante ni si xam nañ seen taxawaay ñoom bu di liggéey, ko am sa tonne ciment indi, ko am sa 10,000 indi, ko am sa 20,000 indi, ko am sa million indi, donte jaaroo si daara ji, muy nekk liggéey boo xamante ni maanaam ressortissants yi ñoo ko taxawoo, waaye ñoom ak jullit Sénégal maanaam ñoo ko ànd waaw.
Ginnaaw ressortissants yi tamit Serigne Ndiaga am na équipe boo xam seen tey mën nañu mooy comité pilotage yu daara ji, waaye mën nañ ci jund rek soxna Awa Sylla taxawaayam ci liggéey bi ak yaatal bi nga xam ne Serigne Ndiaga mi ngi koy yaatal jëme ko ci yeneen daara yi nga xam dafa lëkkaloo ci daara Maam Mor Mbaye.
Waaw, loolu moom comme ni nga ko xamee noonu, ni nga ko xamee la ko ñëpp xamee, man tamit noonu laa ko xamee. Muy soxna Awa Sylla mooy association Ndeye Daara Mame Mor Mbaye, ñoom tamit taxawaay bu mag a mag a mag a mag a mag la ñuy taxaw si daara ji, parce que daara ji da du daara benn nit, da du daara ñaari nit, da du daara ñett nit, daara ji mbooloo ñoo ko séq. Pàcc booba nga xamante mooy pàcc ndeyee daara ji tamit ñoom tamit dana nekk pàcc boo xam bu am solo la lool si biir daara ji, ndax maar bii ñuy liggéey xaalis bu bëree bëree bëri lañ yëkkati maanaam def ko si. Tey jii tamit bi si xéewal yi nga xamante ñu ngi ko fi xéewloo ñoo ko warlu. Naka doon tamit tare bi tamit gis nga maanaam taxawaay bi ñu si taxaw, koor gi tamit gis nga ndoguy daara ji ba li commencé bu umee koor ba koor gi jeex, maam loolu lépp moom ñoom day daara yi ñoo koy warlu. Kon daara ji dafa nekk benn communauté boo xamante ni si maanaam ñoo ko ŋànk. Man kenn laa sax damaa nekk sa bopp bi rek, waaye soxna Awa Sylla ak ñi mu àndal si lan, yéen yor communication bi si ngeen, sëñ Mawade Gueye conseil technique yi si la, ñoom Lamine Gueye, ñoom sëñ Aboubacrine Diop ak ñëpp daal, ñëpp ñi nga xamante maanaam ñoo bokk daara ji, ñoom ñëpp maanaam ñi ngi participer si daara ji seen kéemtalaay kattan. Kon daara ji moom dafa nekk daaray mbooloo, parce que daara ji waqfu la. Waqfu mooy loo xamante ni si kenn nit du ko doon. Fi mu toll lu jamono jamono yàgg moom daara ji du diw sàngam moo ko doon. Ku fi nekk rek te nangoo jàngale alxuraan rek, comme di daaray Kokki rek, ku fi nekk te nangoo jàngale alxuraan rek, maanaam daara ji sa daara la daal, du daara ju ni miraas, du daara ju ni doon, du daara dara, maanaam daara jullit yi la, parce que sëñ bi moom da ko may l'islam.
Bu ñu tuddee daara Maam Mor Mbaye, Serigne Saer Mbaye nekk xalifa maam Cheikh Mbaye tey nekk xalifa Serigne Mor Mbaye. Projet Serigne Saer ci daara, ndax gis nañ daara yi maam Cheikh Mbaye, daara yi maam Mor Mbaye, daara yaa nga kër jàmm, Projet bi ndax mën nañ ci ñëw tuuti sëriñ bi diggante ak
Waaw, sëriñ bi moom naka jekk moom maanaam projet mooy liggéeyal lislaam. Boo demee deppal lam fa def si alal sa daara ja sa terrasse te moom si seng néeg buy seen lay la néegu seng lay fanaan. Kon sëñ moom yitteem yëpp dafa nekk maanaam dundal alxuraanu karim, yëkkati alxuraanu karim, sagal alxuraanu karim. Boo dikkee fii Louga tamit gis nga daara Maam Mor Mbaye ji këram la woon goo xamante ni si moom dong la amoon Louga, mu jox ko lislaam wuti geneen kër. Lii benn daara la si, am na beneen daara bu nekk fee ne si kaw, boobu tamit daara ju mag a mag a mag la, loolu tamit daara ji si daara sëriñ bi la bokk. Boo demee sa Njang Fall, booy génn Louga jëm yoonu kër Mor Sarr def na fa daara ju mag a mag a mag, moom tamit ba léegi si ab liggéeyam la. Boo demee kër Jaaga noonu, yeneen dëkk yi nga xamante ni tamit maanaam sëñ bi am na fa kilifteef, yooyu yëpp dëkk yi ma ngi fay xalaat maanaam pour def fa daara. Kon sëñ moom naka jekk moom maanaam lislaam mooy yitteem, daara mooy yitteem, lu mu am tamit si daara la koy def. Loolu moom ñëpp ko xam, ñëpp ko xamal.
Ñi ngi ànd ak Bassirou Thiam ak Bakel 24 ñëw tey ci daara Mame Mor Mbaye, fekk fi Serigne Ndiaga Mbaye mu nekk président maître coranique au niveau régional, waaye nag nekk daara ji nga xam Serigne moo ko liggéey teg ci kaw. Serigne Ndiaga, bu fekkoon te am nga message boo war a lancer jullit yi ak njaboot bi ak taalibe yi ak ñi nga xam ne ñoo dagg seen yitte tey ñoo fekk si la ci woote boobu, lan lay doon?
Jullit yi moom bu ma leen doon dénk ñaari biir, ñaari baat laa leen dénk: ñu fonk lislaam di ko jëfee ba pare tamit taxawu lislaam. Xam nga mën ngay jëfee lislaam yemale ko sa bopp, waaye taxawu lislaam tamit jullit ñi la war. Jullit ñi nan fexe ba jàkka yi bëri, jullit ñi nan fexe ba daara yi bëri, jullit yi tamit nan fexe ba àq yi am islam am si ñoom si seeni alal ñu génnee ko jox ko lislaam. Asaka àq la joo xamante lislaam moo ko moom, nan ko génnee jox ko lislaam. Saraxe ala àq la joo xamante ni si islam moo ko moom, nan koy génnee. Dimbalee àq la joo xamante ni si islam da koo santaane. Kon yi nga xamante ni maanaam alal yi nga xamante ni si maanaam mi ngi si loxol jullit ñi, jullit yi nañ si góorgóorlu ba delloo ko si lislaam. Parce que boo liggéey dañ leen ko laaj. Alxuraan dafa ne su ma la tus ëllëg na yow may sa naim bu yomal xaame ku nekk dërëm boo mos a am dana la laaj foo ko jëlee, dana laaj tamit foo ko def. Bu ne laa nag foo ko jëlee nga ne ko dama, nga ne dama, bu ne laa foo ko def nga ne dama ko dundal sama njaboot, doo rus. Bu ne laa foo ko def dama ko dimbale samay mbokk, doo rus. Bu ne laa foo ko def nga ne ko nga ne dama ko def si jàkka wala jumaa, doo rus. Bu ne laa foo ko def tamit nga ne dama ko def si daara tamit maanaam doo rus. Kon jullit man li ma leen wax mooy nit ku nekk amul lu dul diineem. Yeneen diine yi kat ña ngay góorgóorlu si seen diine ba bépp projet boo xamante ni seen diine am na ko danañ taxaw bu projet booba jàll. Kon ñun jullit ñi tamit nañ góorgóorlu si projet diine yi. Projet diine nag passé wut jàngukaay yi ak jaamukaay yi. Jàngukaay yi mooy daara yi ak yu mel ne moom, jaamukaay yi mooy jàkka yi ak jumaa yi. Man jullit ñi moom foofu laa leen di woo incha allah. Waaw.
Tey ñi nga xam ne ñooy ouvrier yi ñëw wuyu si la tey ci liggéey, ndax liggéey bi nag wax dëgg Yàlla yaatu na lool te jàppoon nañ sax alxames bi dana àgg ba àjjuma, waaye fi ñu toll nii daanaka sori na, te loolu ak njàmbarte moo ko waral ak taxawu sëriñ bi bëgg Alxuraan. Tey ñoom ban appel ngay jëfandikoo?
Waaw, jullit ma wax dëgg Yàlla sant naa leen baax a baax a baax a baax, parce que dama leen a woo seen alal ñu wuy si, parce que alal nee naa leen jullit ñi ñoo moom Alxuraan, jullit ñi ñoo moom daara yi. Tey nag bu fekkente ne daara sëñ Mor Mbaye dafa santaane ab liggéey boo xam liggéey bu yaatu la, ñu jàppoon na danañ ko def ñaari fan, ñoom ñu dikk parce que yéen koo def si benn fan. Lu waay jàppoon bàyyi ko, ñiy jóge si ay dëkk yu sori, ñi nekkoon si biir dëkk bi waroon na liggéey tey, ku nekk xam na tey bisu liggéey de bisu alxames, ku nekk bàyyi sab liggéey dikk jàpp si liggéey bi ba liggéey bi toll fii mu toll. Wax dëgg Yàlla sant na leen baax a baax, gërëm na leen baax a baax, di ñaan Yàlla tamit mu fay leen seen coona, ndax ab jullit moom leen dong moo ko jik, bu sonnee ñu fay ko. Kon Yàlla mi nga xamante ni moo ne képp ku ma jëfal danaa la fay, man Yàlla, Yàlla na leen Yàlla fay fay gu kawe seen jort. Bu duggee bàmmeel Yàlla na leen Yàlla fay ba seen bàmmeel woyof, bu di sukkuraat Yàlla na leen Yàlla fay ba seen sukkuraat woyof, bu dekkee bis penc ba tàngaay woowu noonu Yàlla na leen ko Yàlla, Yàlla leen si Yàlla musal bu dul ko yëg. Àjjana tamit nan nekk si àjjana ya gën a kawe si barke liggéey bi ñu liggéey tey.
Macha Allah, tey jàpp nga ni balay 5 heures dana war a mën a.
Waaw, am naa si yaakaar bu baax a baax, ndax jamono jii may wax ak yow daanaka tusbaar mooy dëgmal, tusbaar mooy dëgmal mooy 1h14 moo jot, te liggéey bi maanaam passé na xaaj. Kon jàpp naa ne bu fekkee ni si kanam tuuti pause doon xéewlu songaat liggéey bi, jàpp naa ne bu ñu jël takkusaan moom yaakaar naa dana mën a ñaan incha allah.
Tey lan ngay tàggatoo nag ñi nga xam ne tey ñoo lay suivre ñëpp?
Waaw, li may wax rek mooy ñi may suivre tamit mi ngi noonu rek. Lii moom dafa am solo, ndax ku fekkewut da nga mel ne ku fekke. Comme liggéey baa ngi nii ñu ngi koy defee fii nii, ku fekke wutoon tamit boo gisee image yi da nga fekke, da nga mel ne ku fekke. Kon liggéey baa ngi noonu. Naka noonu tamit yéen ñi nga xam yéen a koy tas tamit, maanaam ngeen góorgóorlu si di tas lu baax, ndax li may faral di wax maanaam yëglekaay yi nekk si réew mi ñaari parti ñoo koy séddoo, ñoo koy xëccoo, parti l'islam ak beneen parti bi. Yéen nag comme yéen a safoo l'islam, na ngeen fexe ba image l'islam yi di àgg fa mu war a àgg. Lu mu gën a tasaaroo rek moo gën. Ñeneen ñaa ngi tasaare seen image, ñun tamit nan tasaare suñu image rek incha allah. Waaw, jërëjëf.